Rek Observateur mi dikk ak ñun ci daanaka loo xamante ne ji journaux yi dikk nañ ci, mu di Abdoulaye Baldé mi bëggoon a dem diwaanu Ziguinchor, ndax benn naataango meeram moo ko fa invité woon, ñu waroon a waxtaan ci lu aju ci blocus transgambien bi ak yan pexe la ñu mën a def ba dindi ko. Abdoulaye Baldé mujjuta dugg biir Gambie. Sabab li moo di waa direction police frontière ak air ñoom ñoo ko tere, muy moom Abdoulaye Baldé di délégation ngir ñu dugg. Baldé nag mi ngi leeral ci L'Observateur ne demam foofee ca Gambie umpuloon président Macky Sall, ndax waxoon na ko ko ba boole ko sax lettre invitation bi. Li tax ñu téye ko, Baldé ne loolee mooy li ko jaaxal. Populaire moom it xëy ci dellu siwaat, mu di Abdoulaye Baldé dañu ko refoulé ca frontière bu Sénégal. Police bu Sénégal ba foofee moo def lu ne mel. Baldé di leeral ne waxoon na te ak président, maanaam yëgaloon na ko ko te président yëgoon na ne dafay dem foofee ca Gambie. Nee na nag li nga xam ne am na, Abdoulaye Baldé ne ñaawlu na parce que dëppwul ak démocratie te it rafetul ci darub Sénégal. Loolee daal la bëgg mu leer. La Sénégal xëy dikk leeral nan la Yaya Jammeh jàppee Sénégal, nan la leen di xoolee. Journal bi nañu Jammeh dëkk na Sénégal, ndax blocus transgambien bi kenn déggu ko mu wax ci, mais keroog wax na ci déclaration boo xam ne def na ko, di xam le ne ki nga xam ne mooy Abdou Diouf bi mu fi nekkee tëj na frontière bi 2 at, Abdoulaye Wade ñëw moom tëj na frontière bi 5 at. Bi Macky Sall falool, Jammeh ci li mu wax moo di moo ko ne bis boo ko defee dinaa riposter, dinaa fayu, du ma xaar sax ay 5 minutes. Comme Macky Sall def na ko nag day fayu. Dem na sax bay tuumaal Macky Sall ne li tax mu tëj frontière bi du ay pexe boppam, waaye waa France ñoo ko ko sant ne ko boo tëjee frontière bi waa Gambie dinañu sonn. Loolu lépp Jammeh wax na ko ci L'As ak yeneen i déclaration. Sud Quotidien xëy ñun ci Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xamante ne ji dafa tekki woon ndombal tànk benn ci ndombay tànk Aïda Mbodj, mu di njiital conseil départemental bu Bambey. Yéenekaay bi nañu bukki ba màttoon Aïda Mbodj am na ñeneen ñu mu màtt, toll nañ sax ci juróom benn ñoo xam ne wàllu cumul de mandat daf leen a dab ba tax lenn ci ay ndomba yu ñu amoon ñu daal leen koy tekkil. Ci Grand Place, Abdoulaye Diouf Sarr ma nga fay leeral ana fan la jógi ba tax kon mu destitué Aïda Mbodj. Ci gàttal, ñi naan Abdoulaye Diouf Sarr dafa waroon a jox soxna si mise en demeure, nee na ñooñe xamuñ li ñuy wax, ndax yi fi yoon la, yoon réglé woon na ko ba noppi, kon mise en demeure amu ci yoon. La Tribune ñëw ak ñun ci nguurug Sénégal gi jàdd yoon, lan la bëgg wax foofee? Mu ñuy xamal ne ñi nekk ci réew mi toll ci am carte d'identité ca mënuñoo am identité, état bu Sénégal moo leen ko xañ, ndax machine bi war a defar identité yi nee nañu moo paan. Léegi nag nguur gi soppi na sénégalais ay hors la loi, Tribune moo ko wax. Cour répression enrichissement illicite, Direct Info ma ngay laaj moom ak OFNAC fan la ñu fare. Li journal bi bëgg wax mooy Ndonga Jaw mi fi newoon ni jamono njiital ARTP yëkkati 300 million jënd ci ay kër, dafa bëgg OFNAC ak xëy yi jug lijjanti fan la jëlee xaalis boobee, ndax jamono ji muy jiite kon ARTP salaire am bu baree ba bari mënul weesu 5 million, fan la jëlee 300 million yu muy jëndee ay kër? Direct Info mi ngi xëy di ko càmbar. Bibo Bourgi moo xëy nekk ci xët mu njëkk Walfadjri, mi ngi tëdd ci brancard bi, feebaram la yéenekaay bi xëy di waxe ak ni ñu ko war a évacuer mu dem France faju ji fa. Journal bi nañu fi mu nekk ni pression bi bari na ci kaw Sénégal, ni ñu bëri ñoo ngi def seen kemtalaay kàttan ngir bëgg daal ñu bàyyi Bibo Bourgi mu dem faju ji France. Bu weesoo Organisation des Nations Unies, am na ñeneen ñu bokk ci Parlement européen yoo xamante ne ji loole la ñuy sàkku ci réewum Sénégal, mooy nañu ko évacuer France mu dem faju foofee. Mbira ngi pap moo xam ne danañ ko waxtaane waat. Sa Quotidien moo ci xëy dellu si, mu di benn imam bu xaru ci Grand Dakar.
Jërëjëf.